Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak taw yi nga xamante ni am na démb ci aljuma ji fépp ci biir réew mi, rawatina nag foofee ne ca diwaanu Thiès kaay nga xam ne nag démb taw yi nga xamante ni nag moo fa daal di wàcc tax na gox goxaat yu bëree bëri daal di nag yéeg nañ ko ba dem sax nag am na ci ay kër yu nga xamante ne seen ay borom fanaan nañ fa dem. Bokk na ci daal ay koñ yu ci mel ni daal foofee ne di Aiglon, foofu nag gën gaa gàtt ñetti ci ay famille yu nga xamante ni daal nag ñoo ngi doon yeewoo ci quartier boobu daal, ñoom nag démb fanaanuñ ci seen kër yooyee. Li ko waral moom moo di ndox mi daal di nangu la nga xamante ni moom moo di seen kër googee ni daanaka daal dara génnul, desetuñu dara. Mu ne itam daal nag naqar ak tiis bi nga xam itam daal démb nag askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Thiès kaay itam nag bokk na ci saa itam daal koñ bii di Aiglon, ndax démb daal neen sax la nga xamante ni nag moom moo di seen jumaa jooju daal daanaka sax itam nag neen ndox mi daf ko daal di wër. Gàllankoor bi andi lépp daal moom nag ñàkk assainissement bi nga xam ne daal tey jii nag waroon nañ koo saytu bu baax a baax laataa nawet bi di ñëw. Ndax itam sax ci fàttali daal nee nañu bi nga xamante ni nag moom mi di Aly Ngouille Ndiaye nekkoon na ministre de l'intérieur ba itam sax Macky Sall nag daal di woon lancé plan Orsec daal ñoom ñi fi ñëw itam daal neen sax expliqué woon nañ leen jafe-jafe yi nga xamante ni daal nag tey jii nii ndox mi mën na koo andi, waaye itam daal ni ñu liggéey woon liggéey bi nag loolee jaar yoon ba tey sax loolu moo jural askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo yeewoo ci gox-goxaat yooyee ne jafe-jafe yi ngent kër Maam El Hadj Sampaate yooyu yëpp itam daal nag nekk na nag ay gox goxaat yoo xam ne nag démb daal nañu itam nag sëngéem ci itam taw yi nga xamante ni moom moo daal di am ci diwaanu Thiès kaay ke Sampaate moom ab kër moo fa daal di itam nag daanu doon itam sax nag lorul benn doomu aadama daal dara itam nag desul ca kër ga, ndax daal neen nag gannaaw sax kër gi na mu daanu itam daal noonu nag la ndox mi daal duggee daal nag jël lépp lu nga xamante ne nag moom moo nekkoon seeni ay moomeel. Bokk yi lu ngeen mën a dégg daal démb Thiès kaay ay gox goxaat yu bëri bëri nag ndox mi dugg na fa daal di nag indi fa ay gàllankoor yoo xam te ne nag seen ay borom nag démb daal nelawuñu ba yendoor wala daal ñoom itam nag jamono bi ñoom ñëpp ñu ngi xaaran daal autorité yi mën leen dimbali ci la nga xamante ne nag moom moo di situation boobee ne ab restaurant bu mag a mag itam nag bu nekk ci diwaanu Thiès kaay itam nag moom moomee ne ab garabu xay moo nërmel nag daal di daanu ci kawam. Loolu lépp nag démb la xew ca ginnaaw taw yi nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci diwaanu Thiès kaay. Thiès nag doon desaa yéex naa taw daal démb nag taw bi nga xamante ni daal taw na fa tax na impacté na lu bëree bëri nag daal di fay yàq nag ay itam nag mbir yu bëree bëri. Yemul foofu itam nag ci mbirum dem beeg dikk bi nag ay oto yu nga xam itam sax daanaka sax ci biir ndox mi lañ daal di paan, ay moto jakarta yu paan ci itam nag biir nawet bi. Loolu nag moo di décor bi nga xam itam daal nag démb taw bi andi na ko ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar di xaay itam daal kilifa yi mën ci itam nag ande ay saafara itam sax nag daal di ñëw masawu ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbir moomee ne. Mbokk yi, ci beneen itam mbir la ñuy daal aduré wax itam daal ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di président Union des panafricanistes sénégalais di UPS di itam nag Bougar Diouf. Moom nag démb dañ ko daal di woole woon fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu division spéciale bu cybersécurité muy DSC. Moom nag dañ ko doon auditionné ba dem sax nag jamono bi dañ ko daal di placé en garde à vue. Moom daal neen nag itam bu ñu matu sax altine bi nag daañu ko itam nag defeere fële nga xamante ni moom moo di ca parquet bu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Ñee itam daal nag moom neen daal ci ay kàddu yu nga xamante nag daf ko yëkkati woon teg ko ci ndoddu ka nga xamante ni nag moom moo di indi élimaanu jëriñ di Ousmane Sonko ak itam sax daal ay xibaar yoo xamante nag daf koo joxe nag itam nag loolee daal nekk nag ay xibaar yoo xamante ni daal mën nañ ko jàppee comme diffusion de fausses nouvelles. Lu ci mën daal nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di Bougar Diouf démb daal daal dinay fanaan ci itam nag kanamu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ko nag daal di wóolu gannaaw ay kàddu yu bëree bëri yoo xam ne daal nag mu ngi ko doon véhiculer ci jumtukaay xarala yu bees yi. Mbokk yi, ñu tam daal di dem fële nga xamante ni nag moom moo di diwaanu Thiaroye sur Mer itam nag daal di àddu ci mbirum trafic de drogue bi itam daal nag démb gendarmerie nag daal nag def liggéey bu am solo, ndax itam daal gendarmerie daal neen nag gën gaa gàtt rek lu toll ci 200 kilogramme ak 43 nag loolee ne la ñu daal di saisir. Ñi def liggéey bi nag ñoom ñoo daal waa compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom itam daal nag nee nañ guddi 21 fan ci weeru ut daal itam nag lañ daal di itam nag am ay xibaar yi nag am na ay nit yu nga xamante ne nag ñoo ngi doon amal lii di seen itam nag ay trafic ci itam nag gox goxaat yooyee ne noonu nag la ñu amee daal la nga xamante ne nag moom moo di ab intervention ne ba daal di jàpp nag ñaari nit yoo nga xamante ne nag ñooñee daal ci ab gaal la ñu nekkoon itam nag bëggoon saa yëpp la nga xamante ni moom moo di dorog boobee ne nga xamante ni daal nag leen rek moo nekkoon seen pexe nag ngir bëgg koo dugal ci biir réew mi. Ñoom ñaari samba boo yooyu daal jamono bi jàpp nañ leen nag placé leen en garde à vue.
Ibbi ab l'enquête ki seen doon nag di leen toppee ren mbirum association de malfaiteurs ak trafic de drogue. Am na itam sax nag ñeneen ñu nga xamante ne daal nag njort nañu ko sax ñooñee ne dañoo bokk nag ci itam nag dil boobee nag, waaye ñooñee jamono bii daal kenn tegagu leen loxo. Mbokk yi, lu mel noonu itam nag moom moo daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Rufisque nag, gannaaw buñ tegee loxo daal benn waay bu nga xamante ni daal nag neen nag moom mii dañoo fekk ci moom li nga xamante ni nag moom moo di chanvre indien. Lépp nag itam daal mu ngi am nag gannaaw ba nga xamante ne nag ñoom takk der yi ñu ngi doon amal daal ab patrouille, rawatina sax ñoom ñii di waa commissariat central bu Rufisque daal itam nag daal nañuy jàpp benn waaye waxtu yi 4h30 du matin. Moom itam sax ne nekkoon daal benn borom Jakarta bu nga xam itam daal nag neen nag moom mii nii ñu ngi ko opéré gannaaw itam nag fële nga xamante ni nag moom moo di ci cimetière yu jokkul nekk ci diwaanu Rufisque. Ci noonu itam nag lañ ko itam nag daal di nag amee ab suspect ci ndoddam, daal amal ab enquête ci moom ba sax ñu fekk ci moom daal nag ab kilogramme chanvre indien ba nga xam ne daal nee nañ moom mii nii am na ñu nga xamante ne nag peut-être sax ñoom la waroon livré la nga xamante ne nag moom moo di mbir moomee ne. Donte nag ñeneen ñi nga xamante ne nag ñoom la ko lëkkaloon kenn teegu leen loxo daal, moom waa gi nag itam nag jamono bi jàpp nañ ko, placé ko en garde à vue ngir nag itam daal yoon mën a ibbi ci moom li nga xamante ni moom moo di ab l'enquête. Ci diwaanu Kaolack itam nag, mbokk yi, ba tey daal la nga xamante ni daal moom moo di itam trafic de drogue bi daal fës na fa loolu, ndax itam daal neen nag benn waay bu nga xamante ni moom itam daal ñu ngi ko jàppee fële nga xamante ni moom moo di ca quartier abattoir, moom itam moto Jakarta am rek la yoroon itam nag daal di oddo saakam, ñu fekk ci moom daal ay xeetu comprimé yi nga xamante ni daal nag loolu itam daal ab drogue la bu nga xamante ni loolee lépp mi ngi ko doon itam nag jaayee 1200 itam nag comprimé bu nekk. Moom itam daal nag jamono bi jàpp nañ ko gannaaw daal ay enquête yu nga xamante ni daal nag mi ngi wóoyee ni ci am ndoddam. Neneen sax moom mi daal dafa bokkoon ci ab réseau bu nga xamante ni nag ñoom ñëpp seen liggéey nag moom moo nekkoon nag daal di yëngatu ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue. Mbokk yi, lu doy waar moom moo itam nag daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ci nag diwaanu Point E, ñeel daal ñetti nit ñu nga xamante ni nag ñoom dañ leen daal di jàpp. Waaye nag daal ñoom ñi neen sax ci ab place la ngeen fekk daal ñu nekk nag ay ñu nga xamante ni sax nag mën nañ jàpp ne nag ñoom ñii nii ay borom ñaari tur lañu, ndax daal fi nga xamante ni nag foofee ne lañ doon itam sangoo daal lañ doon jëf ay jëf yu nga xamante ni daal nag jëfi borom ñaari tur la. Noonu itam sax nag lañ ci jàppee kenn ñoom nag dóor ko ba xaw koo gaañ itam sax nag laataa ñuy woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi, ndax itam nag ñeeñ daal nag ñoom ñii daal bu takk der yi yéexeen tuuti daal dinañ leen gaañ, ndax itam daal li ngeen toppi rek moom moo daal mbirum itam borom ñaari tur yi. Waaye daal jamono bi rek itam nag police sa ibna ci ab l'enquête di xool ndax itam nag loolee dëgg la am dir itam nag ak mën a xool ana fan la wànnent di mujj ak gëtam. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tu ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey benn ponk la, mu di taw yi nga xamante ni am na démb ci diwaanu Kees kaay, ci diwaanu Sampaate. Daf ci am nag benn kër bu nga xamante ni dafa daanu, waaye dem saa nag ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu sax jamono bi daal génne nañu ak yeneen i kër yoo xamante ni daal daanaka nekk nee nañu ndox mi moo ko daal di nangu. Démb dem nañ fa ginnaaw bi nga xam ne itam daal nag jiyee bi am na. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu la nga xamante ni jëlee nañ ko fa.
Ñu ngi lay fay.
Tur ba sant bi naka la?
Mamadou Thioune.
Gannaaw bañ la masawoo, gis nañu situation bi, ana yan leeral nga mën a andi ci kër gi nga xamante ni moo daanu?
Leeral daal mooy problème daal ñu suñu problème mooy problème mu pont bi, parce que ndox mi jógee Thiès yëpp fii lay jaar te pont bi attanu ko. Léegi bu ko defee pont bi fees lépp day reculer ñëw fii, yi kër yëpp inondé. Gis nga ko nii, miir bi dafa daanu dagg, ndox bi dugg si biir kër gi.
Ak néeg bi dañ
Ak néeg bi dafa daanu dagg, di dugg si biir kër gi.
Yan waxtu la daanu?
Ay 2 heures et quelque, 2 heures ba léegi mi ngi taw fii, waaw.
Bi mu daanoo mbaa andiwul itam nag benn jéye?
Non, indiwul benn jéyee, parce que bay prévoir nag bi gisee ndox mi dugg ci suuf rek lañ xam ne kii ñu daw génn quoi. Ci la miir bi daanu dagg daanu quoi, ak miir bunt kër bi yëpp quoi.
Kon yow yaa dëkk fii nii?
Man maa fi dëkk, waaw.
Mais instant bi maanaam bi loolu amee itam, ndax jot ngeen itam rawale ay bagages ak yooyu wala daanaka lépp?
Benn dara génnul, bay ne yëpp bagage na, benn génnul, dara génnul, dara génnul. Armoire ak lal yëpp ngi ci biir, dara génnul, dara dara dara.
Kon daanaka ay armoire ak lépp daal.
Lépp ngi si biir, lépp ngi si biir, dara génnul.
Kon lii ay néeg la nii?
Lii lépp ay néeg la, yëpp dafa fees dell. Gis nga ko nii, yëpp lal yaa ngi ci biir, mat yaa ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Dara génn, ndox bi dafa wàcc. Gis nga fi mu yemoon ne ci kaw, gis nga ko hauteur bi fi mu yemoon, waaw.
Ndax c'est la première fois lii di am?
Non, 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 chaque année, presque chaque année. Daaw amoon na, daaw fii la duggoon, dagg miir ba fa la dugg ci biir kër gi, ci kër gi la duggoon daaw.
Tey jii nii lii am na, en tant que borom kër, nan nga nar a dundee ak lii?
Ah mais métti la rek, dund métti rek, nooy dund leen métti rek, waaw, métti la.
Ndogalu Yàlla nag, mais métti la quoi. Waaw, parce que à chaque fois ñu suñu problème mooy pont bi. Ñu yokk pont bi pour ndox mi mën évacuer, parce que ndox bi jógee ci dëkk bi yëpp xajul ci pont bi. Pont bu ndaw la, même pas 1 mètre. Waaw, à chaque année noonu la, amul njëriñ.
Ndax jot ngeen ci waxtaan ak itam kilifa yi ko ku mel ni maire gox?
Waaw, bu ñëwee Chaque fois bu ñëwee, problème pont bi la leen di wax. Ñu amuñu lu problème pont lañ am, problème pont bi kese bu évacuer ndox bi. Attanu ndox bi, attanu ndox bi.
Léegi nag la mooy solution bi? Sa kër tataana na nga def?
Ah, mais sàkk pexe, ndimbale Yàlla rek, liggéeyaat ku lay def leneen, liggéeyaat ku la koy liggéeyal.
Kon dëkkandoo yi daal, kon instant ko ñoom ñoo ci jàpp ba daal lay fa
Waaw, dafa ñoo jàpp ñu lépp léegi lépp, suba léegi dëkkandoo yi suba léegi groupe bi benn boo ko jëlee seen atelier fële, mais du kenn ku ñu wàllu, amul kenn ku fi ñëw.
Kon du benn autorité daal?
Kenn ku fi taxaw. Groupe bi ñun ñoo ko réglé suñu bopp. Benn booy bi liggéey atelier kële fële, benn entreprise kii nu mu tuddati, Benn entreprise bi nekk fële ci wetu Kër Mor Ndiaye.
Tool yi.
Booy bi liggéey foofu moo indi groupe bi fii pour évacuer ndox mi, mais du keneen, keneen jaaru.
Ndax am nga yaakaar ni maanaam bu ndox mi dañee di nga fi mën a dëkkaat, wala fi moom léegi moom ndox mi yàq?
Dina mën a, parce que dëkk bi Dakar, parce que daaw bi ndox mi day yëpp leen Dakar, mais problème bi kay mooy tabaxaat, parce que fii tabaxaat ko ci nawet bi moom mën a fi dëkk.
Te doole yi demeewul noonu.
Waaw, demul noonu, nooy def, demul noonu. Actuellement fii nawet bi mënoo ko tabaxaat. Waaw, loolu la quoi.
Kon daal même bu dee ndox mi dañ kon daal yow amoo doole sax maanaam pour tabax lii.
Ah, xanaa ndimbale Yàlla. Waaw, ndimbale Yàlla kese moo la mën dimbale pour nga tabaxaat. Waaw, actuellement ak nawet bi mënoo ko tabaxaat, il faut nawet bi wàcc pour nga tabaxaat. Il faut nga génn ak temps ba nawet bi pare nga doog mën tabaxaat, mais sans là boobu te nawet bi mënoo fay defar dara heure bi ak fii ndox mi ni muy ñëwee mënul ne, c'est impossible.
Kilifa gi, yow itam nga dëkk ci kër gi, gannaaw bañ la ma sawoo, tur bi sant bi naka la?
Malick Touré.
Malick Touré.
Waaw.
Yow itam tamit ci kër gi nga dëkk?
Waaw, ci kër gi laa dëkk fii. Ñoo takkaloo quoi, kër yi ñoo dend. Waaw.
Maanaam kër gi dafa daanu, mais yow sa kër dafa inondé.
Waaw, dafa inondé, waaw. Bi mu daanu lañ inondé quoi. Waaw, léegi nag chaque année mu ñu dal quoi. Bu ñu sañoon ñu am ci ku ñu dimbali, yokkal ñu rigole bee ba lii bañ a amati. Waaw, pont bi la ñu war a yokk, pont bi moo indi lii lépp. Bu ñu yokkoon pont bi amaana lii mën naa bañ a am, mais nag ñu ngi koy sant Yàlla, xam ne li Yàlla dogal. Mais pont bi daal bu ñu amee kuñ ci dimbali ñu jël. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko trop ku baax.
Bi mbir di am, yow fa nga nekkoon boobu?
Man fekk ma fi nag, atelier la ma fekk may liggéey, ñu woo ma téléphone ni ma kër gi mu ngi inondé quoi. Léegi waaw, añ sax jaaruma ci, añuma sax li ma yoon, añ sax jaaruma ci. Damaa mujj jóge atelier ñëw fekk si mbir mi waaw.
Lan ngeen def ak bagage yi?
Bagage yëpp ci biir, dara génnul. Lépp kii sama frère la, mu ngi noonu taxaw, kii fi taxaw fi la ko fekk nag moom ba pare jox ko micro mu mën a wax. Mais kii sama frère la, kooku taxaw sama rakk la. Moom mbir mi fi la ko fekk, portable am sax mu ngi des ci ndox mi. Moom sama frère la, portable am mu ngi des ci ndox mi. Moom man maa ko tane sax, man sama portable, man sama portable mu ngi ak man, moom portable am mu ci biir ndox mi. Suñu bagage yëpp ci biir kër gi, dara génnul, dara génnul.
Te lépp yàqu na.
Lépp yàqu na.
Mais yu mel ni yenn saa yi bu amee dañuy gis itam kilifa gox bi ñëw, ndax itam maire jot na fee jaar wala dara?
Kenn jaaragu fi moment bii nii, amul kenn ku fi jaar. Gis naa fi nag koo xam adjoint maire la, mais dégguma sax mu wax. Damaa gis rek mu ñëw après daal demaat. Mais nag wax dëgg sonn nañ quoi, suñu amee kuñ dimbali ci lii ñu daal di jël quoi, sonn nañ lool.
Lan mooy régler jafe-jafe maanaam lii nii tey jii?
Li koy régler mooy fee nga xam fa lay ndox mi jaar, ñu pont ba ñu yokkal ñu ko. Pont bi boo fi ngeen jaar léegi bi ngeen di ñëw, maa ngi leen di seen, mais foofu rek lañ ko mën a yokkee. Suuf raay bi ndox mi fa lay jaar, il faut ñu yokk ko bu baax.
Ndoxu Thiès yëpp daanaka kon foofu lay teer.
Ndoxu Thiès yëpp foofu lay jaar. Waaw, fi Sampaate bu ndox mi bu nawet jotee rek grand ñu sonn. Sama néeg baa ngi nii fii, xool miir fii zone bi ngay gis ne fee mooy sama néeg. Benn bagage gën, bagage yëpp a ngi ci biir.
Léegi ana njaboot gi?
Yëre dama leen rawale yóbbu leen fii ci benn kër.
Kër tey daal kon du ngeen fanaan fii?
Tey nag duñ fanaan ci néeg bi tey moom, uma fu ma fanaan. Yëre yi ma sol sax oma ko. Sama tenue laa wàcce, li ma sol nii sama tenue la. Damaa ñëw fekk ndox mi damaa ñëw ñu inondé rek, ma commencé ne ci liggéey bi. Sonn nañ loolu, bu ñu amee ku ñu dimbali nag ñu jël. Yëre yi ma sol sax oma ko. Tàkkusaan, timis, gée, juleegu ma benn waxtu.
Maa jaaxle.
Ndax jaaxle, sonn. Bu ñu amee ku ñu dimbali nag ñu jël lool. Thierno.
Baax na mbokk yi, ba tey dina ci la nga xamante ni moom moo xew ci Sampaate. Benn kër daanaka dafa daanu ci wet gi itam nag, beneen itam nag wet gi itam nag am kër gu nga xamante ni daanaka lépp moo ko nangu. Kilifa gi, ñu ngi leen di.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Mel itam yow ci kër gi nga dëkk?
Waaw, si kër gi laa dëkk, parce que si koñ bi tamit laa dëkk. Bon, koñ.
Naka la action yi demee ak itam ni kër gi daanoo ak itam ni ndox mi duggee?
Waaw, kër gi bu mu daanoo mooy que ni ndox mi bu mu jógee di ñëw, taw bi bu mu bëree lool, ndox mi di ñëw di ñëw, mënuñu ko am ñu si taxawoo. Bu ñu ñëwee di jéem a rawale yenn bagage pour génne yenn bagage balaa affaire inondation bi di ñëw, parce que chaque année dañuy dal ba ñuy toll fii di ñëw di yegg si la miir yi daanu. Bi miir yi daanu mu jox kër gi ndox, fii fees, mënatuñ ko téye.
Mais fekk fi kenn?
Non, Non, fekk ñoom ñëpp ñoo ngi si biti, parce que chaque année ñun xam nañu bu affaire bi di taw buy ñëw, ñun dañuy préparer suñu bopp.
Fi kenn?
Nan la ñuy préparer suñu bopp? Mooy kon lu ñu fi am si bagage dañ koy jéem a génne. Mais bii moom daf ñu bett, génnewuñ benn bagage, dara génn fi. Waaw, miir bi daanu na, jox na kër gi ndox. Ñun daal en tout cas daal sonn nañu. Xool nañ, xool nañ ba sonn, mënuñu fexe ba jéem a trouver solution. Ñu mujj jël sax pompe bii nii, ñoo ko jëlee jël sa tool yi indi ko pour ñu mën a évacuer ndox mi, génne ko.
Te ba tey itam amul doole pour.
Amul benn doole ba nga xamante ne mën na génne ndox mi. Instant bi nii ñoo ngi si góorgóorlu nii. Depuis 2 heures ba léegi ñoo ngi taxaw. Ni ñu taxawee nii nga ñu gisee nii la ñu taxawee depuis 2 heures ma ba léegi. Bon, suñu sañoon nag, suñu sañoon ñu dimbale ñu kii pont bi, ñu defaral ñu pont bi. Pont bi la ñu war a defaral, parce que pont bi dafa xat, ndox mi day refoulé, bu refoulé moom mooy ñëwaat si biir kër yi. Bon, si loolu daal lañ bëgg ñu jàppale ñu si loolu. Soxluñu benn ay saaku ceeb ak ay matelas ak ay kenn xamul, ñun soxlawuñu yooyu. Ñun loolu mënal nañ ko suñ bopp. Xam lan lañ mënul tey ji? Bu fekkoon tey ñun mën amoon nañ autorisation pour defaral suñ bopp pont bi, nañ jël autorisation bi defaral suñ bopp. Mais ñun mënuñu ko defar. Ginnaaw mënuñu ko defar parce que kenn sant ñu ñu defar ko. Léegi nag ñoom ñoo ñu mën a dimbale, nañ ñu dimbale te Yàlla tax, defaral ñu lii. Chaque année dañuy dal, chaque année dañuy dal. Boo xoolee gisoo comme kii lu mu wax, sama grand bi lu mu wax, julliwuñu tisbaar. Xaw ma buñ jullee tisbaar lañ ko julli, takkusaan ak timis ba léegi julliwuñu. Imagine loolu. Bon, sonn nañ, nañ ñu dimbale te Yàlla tax.
Léegi ñoom fa lañ nar a fanaan instant bi?
Ins bi kay kenn xamul fan lañ nar a fanaan.
Ah, dëkkandoo yi la jàpp.
Waaw, xanaa dëkkandoo yi kese ñoo si mën a jàpp. Kenn xamul fan lañ nar a fanaan. Luy bagage génnul fii si kër yi. Déggoo li ma la, benn bagage génnul. Ganaar yeeg ay kenn xamul. Am na benn booy ba nga xamante ne xool mi ngi nii, ay pete xam ay ganaaram la tëjoon fii, dara génnewu ko.
Mbokk yi, muy noonu di masaw bu baax a baax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo loru ci taw yi am démb ci diwaanu Thiès kaay, ndax daal gox goxaat yu bëri bëri loru nañ ci. Dégg ngeen itam nag borom kër gi moom nag daal jamono bi sax xëy na ay dëkkandoom ñoo koy héberger, sinon daal itam nag neen daal dina xaw a itam nag ñaaw tuuti ak ni situation bi demee. Li ko waral itam daal moom moo di nag kilifa yi mën leen dimbali ba itam daal ñu fàttali rek yenn ci ay bërëb yoo xam te ne daal jàpp nañ ko nag ndox mi foofee ne lay daal di jaar. Mbokk yi, loolu di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, ndax bis bu nekk rek mbokk yi ngeen ànd ak ñun ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse ci seen ay contribution. Juste nag mbokk yi, pour vous rappeler que nag léegi daal képp ku am loo xamante ni daal daf la itam nag nekk benn cri de cœur boobu ko jàllale, muy soit nga am lu la metti, nga bëgg ci ay solution, mën nga ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Numéro yooyu yëpp nag mbokk yi, ku ci envoyé dina nekk lu nga xamante ni tey jikat am na ay nit yu Yàlla baaxal ci ay xalaat, ay conseil ba nag itam tey jii yow mi ragaloon boo waxee sa jàngoro mu bañ a faju, boo ko waxee amaana fii lay jaaree faju. Mbokk yi, ndax nag émission bi lii moo ko tax a jot ak itam daal seen gox goxaat yi ngeen dëkk, jafe-jafe yu ngeen ci am, mbokk yi, jëm jox leen ñu ko ñun itam ndax ñu jëm koo partagé, ndax itam nag mbir mi daal di saafaraw. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan, nuyu nañ bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jox ko wàccu waaye moom ak njabootam yëpp, macha Allah. Suñu papa Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Mbokk yi tamit noonu nag la ñu nuyoo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès quartier Som ak itam nag tund woowu yëpp, macha Allah, moom ak ay rakkam, di saaku ci ñoom ñaan, ndax itam nag moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ca la nga xamante ne rek moom moo di émission mbokk yi. Waaye itam nag mbokk yi, nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, suñu itam nag nijaay boobu depuis Italie, macha Allah, ndokkeel boobu nekk ndokkeel ko bu baax a baax moom itam. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, oustazu diaspora bi, oustazu émission bi, moom nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax bis bu nekk ndeysaan mbokk yi ànd ak ñun ci ay yóbbal yu am solo, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax. Ah, Sëriñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Jaata Claris, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi mbokk yi, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax sama itam nag taalibe bi nga xam ne nag moom maa ko samp put di imam Oustaz Amadou Niang Thiam. Xam nga nag yenn saa yi mu bind sax Oustaz Thiam ci commentaire, waaye nag Oustaz am ma tagul, ndax moom yeeweegu ma ko, dama ko teg put rek ne ko nekk fa nga nekk ma fa imam, ndax moom sama cousin la. Waaye nag di ko jàmbaare, am na fa daara joo xamante ni macha Allah, di fa itam nag tàggat ay ndaw ñu itam nag jàng ci itam nag période vacances yi, mu nekk lu am solo. Kon nag moom imam Oustaz Amadou Niang Thiam di sama premier taalibe, ndax moom maa ko samp put, di ko nuyu bu baax, macha Allah. Moo ko itam tamit nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye Maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar. Abdou Khadir Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi koy ziar. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Seck borom Nimzaat, maa ngi lay ziar. Abdoulaye Diop borom Italie, Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi lay ziar. Sama yaay bopp Adeline Diatta, maa ngi koy itam nuyu bu baax a baax, ak itam Valérie Diatta, sama papa bopp moom itam. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér mbokk yi. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam depuis Fatick, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Woy Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ne itam nag moom bis bu nekk ci ñaan yi, ci conseil yi, ñu ngi koy jot bu baax a baax, macha Allah. Soxna Aji Ñang moom nag warum ko sax wax soxna, ndax moom xam nga yenn saa yi may wax moom li Yàlla xam doy na, waaye daal baal naa ko. Soxna Aji Ñang moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Kër Massar, di ko nuyu bu wér, macha Allah. Ndax nag moom instant yi moom leen rek la bëgg a dégg, ne ma daal man daal gàmmu gi rek laa bëgg a waxtaanee, waaye xam naa ne daal Yàlla baax na. Waaw, Alassane Gakou moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Aliou Diallo borom ndam, borom ndombo Sanjiri Risaton, maa ngi koy ziar. Hadji Malick Dia, waaw, Hadji Malick Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama waay bopp, ak soxna Aram madame Dia, maa ngi koy itam ziar bu baax a baax, macha Allah. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yaayu Sëñ Babacar moom itam xam nag man nag moom mooy sama préféré que Malick, ndax foofu moom yaa fa nekkal, waaye Malick moom nekkal ma fa, dégg nga loolu moom na nga ko xam, ndax xam naa ni Malick moom boo xewee tuuti mu nangu sa place foofu, te nag xam nga ni man yow laa àndal, macha Allah. Ni tam bu baax a baax Amady Kara Sow maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, Ahmed Ba borom Ngaparu maa ngi koy itam ziar bu baax a baax. Amina Salma Dieng sama jigéen bopp borom màggal gi, moom nag man moom dañoo war a defaat beneen màggal, ndax xam naa ni daal li Yàlla xam doy de, macha Allah. Maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ana Afiye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bëgg fàllu, sa sëriñ As Diop, Assane Diop moom itam maa ngi koy nuyu depuis Milan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Badiane maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru suñu yaay bopp moom itam, Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis maa ngi lay ziar bu wér. Bangeta Cissé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Bari borom Mauritanie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Baye Mass borom Ngaay Mexe maa ngi lay ziar. Bilal Sey ke Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi lay itam ziar bu baax a baax, borom Kër Massar. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara di ko ndokkeel nag ca weer wuñ jëm di weeru maamam di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talib Bouya Mané maa ngi koy ziar. Diatta Kalaris, Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi lay ziar. Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama xarit sama soppe Alaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jox nuyoo waa Gambie yëpp jaarale ko ci moom, macha Allah. Jibril Meng borom Daara maa ngi lay ziar. El Hadj Modou Soumaré maa ngi lay ziar bu baax a baax ak jaam Tukulóor, monsieur Faye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Borom Kédougou El Hadj Kayre maa ngi lay ziar. Elimane Sarr sama goro bopp, Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ibou Sow maa ngi lay ziar nu itam bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi lay ziar. Ibrahima maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam itam nag borom Italie ba tey maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, Idrissa Lo maa ngi lay ziar. Xaaj Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, Karjata Bousso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Golleere maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Marama, sama itam nag jigéen bopp itam nag, waaye itam nag di doomu ci Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xam ne nag Ndeye Ndiaye Monaco moom nag mooy présidente des Jaam Tukulëër du Sénégal ak ñeneen ca diaspora, ñoom ñëpp daal moom mooy seen itam nag présidente. Ndax xam nga nag ndeysaan, xam nga ndeysaan man sama jaam yi dama ko répartir, waaw, en poste yu bëree bëri nag, waaw. Des na sax itam nag Pape Cissé nga xam itam nag moom mooy président bi. Man nag Pape Cissé nag man moom fit, ndax moom poste président bi nee neen daf koy xëccoog njiitu réew mi, te nag njiitu réew mi moom nee naa leen man boolewuma ko ci, ndax man coow laay bañ. Yàlla baax na, macha Allah. Nuy def bu baax a baax maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi koy ziar. Maymuna Jaara maa ngi koy ziar bu baax a baax. Malick Sène maa ngi lay ziar bu wér. Mama Aïcha Ba borom Pout ak Maymuna maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Maam Yacine Gueye borom Tëngéej maa ngi lay ziar, Talibi Cheikh. Maam Jaara Ndiaye Maroc maa ngi lay ziar bu baax a baax. Madame Diop ak maam Jaara Ndione nga xam ne nag moom mooy secrétaire général des Jaam Tukulëër, maa ngi koy nuyu bu wér. Mangaan sama xarit sama soppi Oustaz Mangaan maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana moom itam nag moom mooy président des célibataires séeréer du Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Maodo Aan moom itam sama doom baay maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall maa ngi lay ziar. Marika borom Ziguinchor maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Diassé, Mbay Ndaw maa ngi lay ziar. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Mor Ngom borom Portugal imam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mori Diallo ziar naa la. Mohamed Sarr ñàkkul, Moussa Dia Kidira maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag ko am taxawaay foofu Kon daal képp kuy itam nag jënd daal dem leen foofee ci Kidira, ndax itam nag boutique revue de presse bi mi ngi foofu, ndax itam daal moom itam daal jàppale ni nga nag ci kër gi la bokk, macha Allah. Ndax daal dama bëgg naa kër gi lu waaye itam nag def rek ñun ñëpp ñu sot ci jàppale ko mu daal di jëm kanam mbokk yi. Moustapha Mbaye borom Dakar maa ngi lay ziar, Ndeye Badiane maa ngi lay ziar, Ndiaga Bama Ndiaye sama ambassadeur borom Mauritanie maa ngi lay ziar, Ndiaga Diop borom conteneur yi nekk en face Bara Mundi wetu rond-point Parcelles bu Thiès, di ko am taxawaay moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax moom lépp jëm ci ay wàcce oto ak yooyu man nag tabaarakallaa mu ngi ci itam nag def liggéey ba am solo. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar, Omar Ndiaye borom Mbour maa ngi lay ziar, Omar Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax, Ousseynou Diagana Ousmane Sow maa ngi lay ziar, Pape Gora Sey borom itam nag Thiès maa ngi lay ziar, Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax, El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah, Salamata Baro maa ngi lay ziar, sëñ Saliou borom Italie maa ngi lay ziar, Saliou Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ Abdou Khadir Mbacke ziar naa la bu wér macha Allah, soxna Mbacke yooyu itam maa ngi lay ziar, sëñ Dame Sylla, sëñ Ibrahima Dia moom itam borom Thiès maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah, borom Nasru Thiané Seck yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, borom Espagne, Thierno Seydou Nourou Kane sama xarit bopp moom itam depuis Ouest Foire maa ngi koy ziar, sëñ itam Absalam Sarr borom tëttal ak jàmm moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyuwaale, saltige Mbay Joon itam nag maa ngi koy nuyu bu wér macha Allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax a baax a baax a baax Adja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mbarka Sugu maa ngi lay ziar, Ana Fallu maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah, Pape Ndiir maa ngi lay ziar sama waa ji, Babacar Diop yow itam maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Ali Fall yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup Amin. Abouba, waaw Abouba yow itam maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup. Laxaat Diop sama waa ji, ak itam tamit Awa Rasoul borom Hann Mariste maa ngi lay ziar bu baax a baax, Matar Sarr sama waa ji, Souleymane Camara suñu fidèle internet maa ngi koy ziar, Ali Thiam yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, Mbaye Diop 299 depuis France, Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy ziar, sama yaay Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah, Oumou Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, Pape Diouf maa ngi lay ziar borom Italie maa ngi lay ziar bu baax ba merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar, nuyu itam bu baax a baax Amadou Dieng, Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar, ak itam tamit Amadou Ñang Ñaa Thiam, xool ko mu naan Amadou Ñaa Thiam imam sama taalibe bi moom daal nu ko neex lay bindee moom, yàlla baax na, sama taalibe la moo nekk Pout. Ak itam tamit Abdoulaye Diouk moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar, Mbay Ndaw, Sey Bilal borom Barñi, ak itam Maguette Nia maa ngi lay ziar bu baax a baax, Moustapha Fall Ndiaga Sylla. Kon daal mbokk yi lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo nekkoon seen fait divers du jour. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi nag jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info yëpp nag tàmbale ko ci borom kër gi, ñaan yàlla yàlla na yàlla jëmal kër gi kanam mbokk yi, yàlla ñu féetee kaw incha allahu rabbi. Mbokk yi fàttali leen numéro bi 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 ngir jokkoo ak ñoo itam nag ngir jox ñu seen ay fait divers mbokk yi ñu jaarale leen ko. Am nañu mbégte kontaane mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah.